Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen actu du jour dañ koy daal di doore ak kàddu yi nga xamante ni kii di Dior, nekk ab influenceur, daal dina koy yëkkati. Loolu nag jëmal ko ci influenceur bi di Adamo ak kii di Viviane Chidid ak Mbathio Ndiaye. Moom nag Dior amul lu mu deselul ñett ñi, yàq leen lu mel ni xeme, njëkkee ko ci Adamo ci yenn sax ci ay jëf yu ñaaw yoo xamante ni daal dinay ràññe rek kii di Adamo di wëy rek di ko def ci internet bi. Bokk na sax di xawi sutura ñi. Moom Dior nag muy wax sax ci ni nga xamante ni sax noonu la Viviane amee ab teewaay foofa ca Italie, xëcc Adamo ci wetam di wax sax naan rakkam la. Mu mel ni nag kuy encouragé rek jëf yu ñaaw yi nga xamante ni kii di Adamo daal dina koy def. Moom Dior nag mu yàq leen lu mel ni xeme, amul lum leen deselul, di wax sax ci ñi nga xamante ni dañuy wax naan dañuy daal di teewal diaspora bi fa fii sax ci Sénégal. Bokk na di tàkkale rek kii di Mame Diarra Fam, muy wax sax naan yenn yi nga xamante ni Adamo mu ngi koy def, su fekkoon sax moom am na ab mbokk moo xamante ni bokk na ci, du doxalee ni dina ci jël ay solution. Waaye nag kii di Adamo dañ ko daal di bàyyi ci ni mu nekkee rek, te am sax ñenn ñoo xamante ne dañ koy daal di encouragé ci jëf yu ñaaw yi nga xamante ni mu ngi koy def. Moom nag Dior tàkkale bu baax kii di Adamo, Viviane Chidid ak ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye. Moom influenceuse bi nag daal dinay déclarer sax la guerre à Adamo, déplorer rek complicité bi nga xamante ni dox na ci yenn ci ay célébrité ñu am ko sax ak ki nga xamante ne moom moo di Adamo. Wax ci coowal drogue bu yees bi nga xamante ni sax moom la ndaw yi jëlal, ñu daal di koy duppee volet. Kii di Pawlish Mbaye nag daal dina ci def ay révélation yu doy waar. Moom nag muy wax sax ci bile drogue, di yëkkati sax ay kàddu naan kii volet bi sax nekk ab drogue mu ngay jóge foofa ca réewum Gambie, te dafa daal di nekk drogue bu dangereux lool. Ci lool nag, gannaaw ba nga xamante ni sax def na yile révélation, muy wax sax naan boo ko utiliser rek da ngay daal di perdre la tête. Moom Adamo nag attaqué yenn ci ay animateur, muy wax sax naan balaa ñuy amal ay émission rek dañuy daal di jëfandikoo rek bii les drogues. Ab vidéo bu triste sax di circuler rek ci internet bi. Loolu nag mu nekk as ndaw sax soo xamante ni daal dinay génn àdduna rek gannaaw mu doon accoucher rek. Ci loolu nag, ca vidéo ba sax ñuy gis rek moom muy mel ni sax kuy ndénkaane rek ki nga xamante ni sax moom la nekkaloon rek, di ko wax naan ko na ko téyel bébé bi, nampal ko. Loolu nag nekk ay révélation yoo xamante ni daal dina koy def rek laata muy génn àdduna. Mu mel ni nag ku xamoon ne moom dafay daal di génn àdduna rek gannaaw mu daal di accoucher ba noppi, ndax kat vidéo ba lañ ca nemmeeku nekk na koo xamante ni daanaka mën nañ gis sax ne dafa daal di sonn lool, mel ni woon sax kuy tàggoo. Mu daal di mujjee sax génn àdduna gannaaw mu daal di accoucher ba noppi rek. Xanaa di ko ñaanal rek Yàlla xare ko aljana te teg loxo ci bébé bi mu fi bàyyi. Wax ci coowal Ousmane Sonko ak sax conférence de presse bi nga xamante ni daal dina koy def. Loolu nag bokk na rek ci daal di yëkkati yenn ci ay kàddu rek. Moom nag ci conférence de presse ba nag ñu nemmeeku mu mel ni sax kuy tontu rek kii di Pape Djibril Fall gannaaw neutralité bi nga xamante ni daal dina koy woote. Moom nag leader Pastef bi daal di koy ñaawlu bu baax a baax, waaye tamit dikkaat ci coalition yi di Yewwi Askan Wi ak Wàllu. Mu daal di si wax sax ne jël nañu ab engagement boo xamante ni dinañu liggéey ensemble foofa ca Assemblée nationale. Loolu nag nekk ab déclaration boo xamante ni daal dina koy def, waaye nag jëm sax ci seen teewaay foofa ca pencum ndaw réew mi. Muy wax sax naan dinañu rek amal ab liggéey bu mucc ayib. Mu nekk ñaari coalition yoo xamante ni mën nañu jàpp ne ku ci nekk dina jàppal tànk sa morom ngir rek ñu daal di amal ab liggéey boo xamante ni sax dinañ ko def foofa ca Assemblée nationale. Waaye nag dañuy des ci Ousmane Sonko ba tey ak sax kàddu ya mu yëkkati woon foofa ca penc, foofa sax sa conférence de presse bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal. Mu mel ni nag ku daal di waxoon rek jëmal ci armée sénégalaise bi. Loolu nag nekk ab kàddu yoo xamante ni sax ñii di armée bi xaaruñu dara ngir daal di amal ab communiqué rek weddi yi les kàddu. Armée ba nag di fësal rek, di wax sax naan information yi nga xamante ni jot na génn, presse bi sax daal di koy rek relayer. Moom nag ñoom armée ba ñuy xamale sax ne seen teewaay foofa ca diwaanu Mali nekkul rek.
Lu dul di sàmm rek kaaraange askan wi, waaye tamit nekk na loo xamante ni ab liggéey bu mucc ayib, mu nekk ab opération bu normal boo xamante ni dañuy dal di rek amal ko foofa ca Mali. Mu nekk nag ay troupes engagées yoo xamante ni sax daal nañ leen teg rek depuis 2013 foofu nag ca réew Mali, ngir rek ñu daal di saafara lépp loo xamante ni rek ab crise la. Nekk sax ab mission CEDEAO boo xamante ni ñoom ñu ngi koy amal. Ci fàttali nag, ñoom armée ba ñu ngi koy fësal sax ci communiqué ba ne Sénégal nag daal dinay compter rek ni ki tey lu toll ci 1300 hommes ak femmes, militaires, gendarmes ak policiers yoo xamante ni sax ñu ngi bokk ci MINUSMA. Loolu nag nekk ab liggéey boo xamante ni sax ñoom ñu ngi koy amal foofa ca réew Mali. Wax flambée des prix des denrées de première nécessité ci réew ma Touba nag, mu mel ni lii di saaku soble bu 25 kilogrammes ba ñu ko doon jaayee sax 7000 francs, mu mel ni nag dafa daal di yokk rek dem ca 50 000 francs. Loolu nag daal di nekk ab yokkute bu andi ab njàqare ci ñëpp. Saagu soble bi nga xamante ni mu ngi nef rek 25 kilos doon jar 7000 francs, ñu daal di koy yokk ba 50 000 francs. Bu ñu sukkandikoo nag ci RFM mi joxe bi les informations, muy wax sax nan yenn ci ay détails, mu nekk 1500 ak 2000 francs kilogramme bu soble ba. Kii di jëwriñ di ñu dénk wàllum njënd ak njaay nag dina janook taskatu xabaare ngir rek dal di wax ci bile situation. Ab tiis bu metti sax la ñu mën a wax, mu nekk juróomi nit yu ñàkk seen bakkan. Loolu nag mu nekk ab collision ñaari bus yoo xamante ni sax foofa ca Ñaaxeen ca Kaffrine. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax moom Ñaaxeen nag mu nga nekk ca département bu Kaffrine, gannaaw ñaari bus ya daal di mbëkkante. Li waral nag loolu, benn camion moom moo daal di stationné rek ci tali bi te amul benn panneau de signalisation. Loolu nag daal di waral ba ñaari bus ya daal di daje mbëkkante. Ci loolu nag juróomi nit daal di ñàkk seen bakkan ci accident bu métti bi. Wax ci kii di Pape Cheikh Diallo, mu am complicité lool ak ñi nga xamante ni sax moom moo di ay directeur am foofa ca télévision Futurs Médias. Récemment nag ñu gis ab publication bu mu def rek ànd ci ak ki nga xamante ne moom moo di directeur des programmes di Boubacar Ndour. Ñoom ñaar nag ñu ngi défilé ci couloir yu télévision Futurs Médias, am une parfaite complicité dox rek ci diggante kii di Pape Cheikh Diallo ak kii di Boubacar Ndour. Waaye nag wax ci coowal Fa Aïdara ak ki nga xamante ne moom moo di Faynara, yenn sax ci ay détails, mu mel ni Fa Aïdara daal dina koy soulever rek gannaaw interview ba mu amal ak waa Senbuzz. Moom tiktokeuse bi nag daal dinay rek yëkkatiwaat ay kàddu jëm sax ci coow loolu dox ci diggam ak Fa Aïdara. Moom nag muy wax sax naan du taxaw mukk ci ay détails. Ñenn ñi nga xamante ni sax ñu ngi wax lu bon ci moom, daf leen koy jéggal, waaye nag lenn rek la mën a wax, am na yenn détails yoo xamante ni du ci attardé wu. Li muy def rek mooy wéyal liggéeyam. Mu mel ni nag dafa daal di ignorer rek coow li nga xamante ni sax dox na ci diggam ak beneen tiktokeuse bi di Fa Aïdara. Ñu daal di wax ci ki nga xamante ne moom moo di Big Mama, nekk actrice, ñu ràññee ko bu baax ci yenn ci ay série sénégalaise. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax ñenn ñi dañuy yëkkati ay kàddu rek ci réseaux sociaux yi di ko taxé de fille facile, moom nag daal dinay tontu rek. Big Mama, ñu gën ko ràññee sax ci série Mœurs, mu daal di nag nekk koo xamante ni am na taxawaay bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Gannaaw ba nga xamante ni nag daal dinay amal ab interview ak ñii di waa Seneweb, daal dinay dévoiler rek liggéey ba nga xamante ni sax mu ngi koy def, waaye tamit tontu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci internet bi rek jàpp ne dafa bokk rek ci jigéen yu yomb yi. Kii di Edou Ndaw nag daal dinay rek fësal photo ki nga xamante ni sax moom moo di doomam bu góor bi. Daal dina nag amal ab publication rek. Loolu nag ñu daal di ànd rek gannaaw ba nga xamante ni sax ki nga xamante ne moom moo di doomam mu ngi doon fête ab anniversaire am. Moom Edou rek daal di fësal ab photo rek ànd ci ak ki nga xamante ne moom moo di doomam. Waaye ñu wax ci leneen, génnub àdduna Bamba Amar, nekkoon doom ci ndem si Yàlla si di Ahmed Amar. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay génn àdduna rek, vidéo bu moom mujjee publier ci internet bi rek, mu mel ni sax kuy tàggoo rek, ndax mu ngay wax "Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet." Loolu nag nekk vidéo bu mujj boo xamante ni daal dina koy publier rek ci internet bi, mu mel ni sax ku doon tàggoo. Xanaa di ko ñaanal rek Yàlla xare ko aljana.
Oustaz Modou Fall ak sax ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi doon fësal ab photo rek ne dafa nekkoon 15 août bi foofa ca diwaanu Saly. Moom nag daal dinay leeral li ni mel ca émission Midi Plus, gannaaw ba nga xamante ni sax kii di Pape Cheikh Diallo daal dina koy interpellé ci li ni mel. Moom nag daal dinay fësal rek, wax sax naan moom lan lay def Saly mel ni ab xale. Gannaaw conférence boo xamante ni sax amaloon na ko ba noppi rek, dafa demoon ci ab hôtel di noppalu. Waaye nag ñenn ñi daal di jël bile photo ne Oustaz Modou Fall ca Saly la nekkoon ca 15 août ba. Moom nag mu daal di weddi li ni mel, nekk sax loo xamante ni waroon na réseaux sociaux yi ñu wëy rek di tuumaal ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Modou Fall, di ko waxal lu nekk rek ci réseaux sociaux yi. Waaye nag moom daal dinay weddi li ni mel rek ci plateau Midi Plus. Wax ci Baye Fall nekkoon ci série Wiiri Wiiri. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax dafa amoon problème mu gët rek, ci loolu nag demoon na sax daal di faju ji rek. Muy fësal sax ne gannaaw ba nga xamante ni yóbbu woon nañ ko foofa ca diwaanu Tunisie ngir mu daal di faj rek ay bëtam. Moom nag daal na yëkkati ay kàddu rek ci ñi naan na sax moom daal nay wér peleng. Muy wax sax naan ba léegi wéragul, ndax ba mu delsoo Sénégal ba léegi amul benn suivi ci traitement bëtam yooyu nga xamante ni sax dafa daal di am. Wéy di fësal rek ne moom ba léegi wéeruwul fenn, ndax kat fajoom bëtam yi ba léegi nag amul benn suivi. Tàggat yaram la ñuy jeexale, wax ci Bombardier Tapha Tine bi nga xamante ni daal dinay taxaw. Loolu nag ab structure Lune Production moom moo daal di taxawal bi rek combat mu nekk ci diggante Bombardier ak Tapha Tine. Loolu nag ñu ngi ko waroon a amal sax ci janvier wala février 2023. Gannaaw nag ñaareelu face à face ñaari mbër yi, mu nekk nag ab confrontation boo xamante ni sax doxoon na seen diggante ca weerum juin atum 2012. Loolu nag ki jëloon na ndam sax di Tapha Tine. Waaye nag gannaaw journal bi di Source A wax sax ci yenn ci ay cachet yoo xamante ni daal dinañ koy fësal ci loolu nag, kii di Tapha Tine ak Bombardier, mu mel ni nag combat ba daal dinay taxawaat. Mu nar a nekk une deuxième rencontre ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine ak Bombardier. Mbokk yi safan doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen acte du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.